Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Bi nga xamante ni nag police ñëw na ba daldi nag jàpp leen, bëgg leen a yóbbu. Affaire yi nag doon coow lu rëy a rëy rëy, ndax kii di Sagar dañuy moom du dem, ak Yande nag daal di fippu ni duñ dem. Policiers yi nag bëgg a jaayante ak ñoom, teg leen nag lu metti nag di dañ leen di yóbbu. Bi nga xamante ni nag coow li bari na lool, ci la Yande daal di xëcc téléphone am, daal di woo kilifa googu nga xamante ni mooy ministre bi, wax ko ci situation yooyu ñu nekk. Ministre bi nag ci la laaj kan mooy chef bi, ñu jox ko téléphone bi, mu wax ak ñoom nag ni leen ñooñu bàyyi leen ci nu mu gën a gaawee te buñ dem fenn. Bi nga xamante ni nag ministre bi wax na loolu, ci lañ leen bàyyi nag. Yande nag ak Sagar commencé nag di dal ci kaw homme de tenue yooyu, na leen yéen xamoo leen ñan ngeen war a jàpp ak ñan ngeen warta jàpp. Fii ngeen di fekk ay jigéen yu taxaw, xamoo lu ñuy taxawee, ngeen ñëw bëgg leen a teg fitna. Commencé nag di aalu homme de tenue yi nag daal di seral segam nag ki leen woo kilifa la ci réew mi te sañu ñoo def leneen lu dul lim leen wax. Ñu daal di nag seral ni leen nag dañoo comprendre woon, daal di leen bàyyi.
Différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp xaat la. Différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp xaat la.
Fépp maara day taale.
Waaye nag bi nga xamante ni nag loolu am na, Sagar nag ni Yande nañ continuer sur yoon, ndax ñii nag dañoo mën a yàq lees sunu doxante bi ñu ngi koy bëgg a yàq. Yande nag daal di ni moom mënatul dem, ndax nag ñii damm nañ moralam, ndax fitna bi ñu leen teg moom àttanu ko, te nag sonal nañ ko trop. Ci noonu nag ci lañ dëppee nag bàyyi seen doxantu boobu ñu doon def, donte ni commencé woon nañ ko, waaye nag homme de tenue yi loolu ñu leen teg metti na bañ mujj nag sentiratuñ loolu, daal di mujjee bàyyi yoon boobu. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Amady moom mu ngi gën a yokk ay entraînement am, te xam ne nag combat lu doon ut, waaye nag am na combat bu mag a mag a mag a mag, ndax nag fii mu toll entraîné lañ ko sant, sañse lu rafet, daal di lekk lu baax a baax, waaye nag sant ñu ko leneen. Waaye nag ci boobu mu ngi mbubboo ni am na liggéey bu bees tàq, waaye nag liggéey bi liggéeyu guddi la, ndax lool rekk la mën a wax pour mën a sàmm lii mu bëgg a def, ndax nag moom loolu ko meer bi sant li ci ëpp guddi la ko meer bi di soxla, kon nag liggéey bi muy wax guddi rek la ko mën a wax. Waaye ci jamono jooju nag commencé na nag di changer. Sagar nag daal di gis Amady ak changement wam, toog ak moom nag di waxtaan ak moom naan ko frère, temps yi daa mel ni cëpp nga sa loxo ci sos bi de, yow temps yi da ngaa changé, yow fekk bàyyiwuma la woon nga mel ni temps yi moom damay gis nga yor xaalis lu bari de. Mu ne ko non, temps yi damay job, maa ngi ci job bu set wecc, moo tax nag temps yi gisatoo ma lu bari, temps yi dama am jom de, temps yi moom fas naa jom, ndax mère bi temps yi daf ma jàppoon di ma xas-xas yu metti, moo tax nag war naa liggéey ba nag maa ngi koy def, waaye nag guddi lay liggéey. Mënul sax wax loo xamante ni set na, waaye nee na daal benn job la am, jobu guddi ba ci la nekk daal di taqale. Loolu nag dalul xelu Sagar, waaye nag nee na ko ah, am nga liggéeyu guddi, waa kon baax na, amul benn problème, waaye nag dinaa fexe xam ci ban xeetu liggéey nga nekk. Amady nag ni ko yow jigéen nga, régler li nga war a régler rek.
Comprendre naa la bu baax a baax, da ngay jéem xool ci lan la nekk. Yaay sama mag waaye maay sa kilifa de. Sagar nag daal di wax ak moom nag reetaan, waaye nag taxul mu wóolu ko benn yoon. Ci boobu nag jamono ci la Yande daal di ñëwee ci kër gi, fas yéene waxtaan nag ak Sagar nag, xamal ni ko nag moom démb dafa tiitoon lool, ndax moom lu jëm ci wàllum police xamu ci dara. Waaye nag mu gis Sagar ba homme de tenue yi ñëwee tiitul raful ak sañ-sañ bi mu wane ci seen kanam, ba ni mu woowee ministre bi mu xettali leen. Mu gis nag loolu xaw ko jaaxal lool, te lu jiitu loolu gis na ni waa ji leen daroon teg fitna, Sagar dafa riposte ci kanamam ba génneel ko pistolet. Affaire bi nag jaaxal ko lool. Yande nag ci la laaj Sagar ni ko yow sa pistolet boobu foo ko jëlee? Sagar nag daal di ree nag ni ko pistolet bi yàgg na ma ak man de, waaye nag situation yu mel noonu moo tax ma yor ko, ndax nag dëkk bi foog nga yor lu la mën a défendre. Ñun ay jigéen lañ, bu ñuy dox ci ay loxoy neen rek te amuñu lenn loo xamante ni mën nañu garantil suñu yoon, loolu day xaw a metti, te réew bi sécurité bi demeewul noonu, te gars yi nag dañoo saay-saay. Boo gisut loo xam rek roccil sa pistolet te looloo gën, yow sax ki naa fexe nga mën a am pistolet. Yande nag ni ko woo loolu ñëwewu ma ko, man pistolet ñëwewu ma ko, yow kay téyel sa pistolet rek bi ñuy dem nga nekk sama garde corps. Mu ko waa amul problème, yow tàppen nga, waaye nag mën naa laa défendre, amul benn problème. Sagar daal di koy wax ni ko dafa am benn soirée bu ñuy organiser ci weekend bi, waaye nag soirée boobu dama bëgg ñu ànd fa, ndax nag soirée boobu dafa doon soirée bu mag a mag a mag a mag, ndax nag waa Team Fifi ñëpp dañ ciy ñëw, su ko defee nag ma présenté leen. Léegi nag Yande di ko waa man dafa am lu ma jaaxal. Mu ne ko lan la? Mu ne ko man dama bari lu may dégg nga naan Fifi, te xawma kuy Fifi ak lan mooy Fifi. Mu ne ko nag Fifi gi nga ko xam, ndax nag Fifi dafa doon koo xamante ni dafa yor réseau bu mag a mag a mag, te xam naa ne nag réseau boobu gën a la intéressé, boo ci duggee sa am mën na gën a yokku, gi nga am connaissance bu yaatoo yaatu, te nag kooku dafa am doole lool, waaye nag day nëbbatu, ñu bari xamuñu ko. Même bu fekkee intégré nga ci groupe bi du tax sax nga xam kan mooy Fifi, ndax nag kooku inconnu la, du ñëpp a koy xam. Yande nag ni Sagar waaw mais loolu moom yéeme na di, loolu lus na de, koo xamante ni da ngay intégré ci groupe am te doo xam mooy kan. Mu ne ko waaw waaw loolu existe la, am na ñoo xam ni kenn du leen xam ne ay kilifa lañ, te am na yenn démarches yoo xam ne mënuñ cee feeñ, te nag duñ mës a wane seen bopp, waaye nag dëgg-dëgg mbootaay bi moom la, ndax moo boot ñëpp, moo yor sécurité ñëpp, ku dem ba jaaxle moom moo lay wàll. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw loolu moom yéeme na di. Mu ne ko loolu yëpp nag di nga ci comprendre lu bari, bàyyil nag ba ma dugal la ci biir, ndax nag ma ne yow li ma la waxoon rek fi ñu jëm dafa sori, te nag am na luñ jàkkaar loolu lu baree bari, te nag loolu yëpp war nañ ko traversé, te nag yow gi nga am loo ci jànge nag bu baax a baax a baax, ndax loolay tax sa expérience yokku bu baax a baax a baax, ba boo ma gisul sax mën a demal sa bopp. Ah Yande ne ko waaw loolu baax na, amul benn problème, waaye nag man Fifi mi ngi ma wax daal jaaxal na ma lool, jaaxal na ma trop, koo xamante ni daal mu ngi existé te ñi koy xam duñ bari. Mu ne ko non loolu comprendre mais boo demee ba ci kanam ki nga xam. Mais nag yéen ñi topp série bi Fifi yéen a ngi koy dégg sax ci way bi, waaye nag jàpp leen turam bu baax a baax a baax, ndax nag li waral coow li lu bari moom la. Ma leen di fàttali nag ngeen di wéy di abonné, ndax bari na ñuy seetaan te abonné wuñ, te nag ma leen di ñaan ngeen di like vidéo yi, te ngeen di commentaire bu baax a baax a baax, di wax seen xalaat ci série bi, ndax nag ginnaaw ko soxla bu baax a baax, te nag ngeen di like bu baax, ndax day tax vidéo bi ñu bari gën cee jot. Ci noonu nag bi nga xamante ni looloo ngi am, Yande ak Sagar nag ci lañ tàggatoo te nag war a waajal weekend bi, ndax nag soirée boobu soirée bu mag a mag a mag la, te nag soirée bu ndara neex lay doon. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk kii di Ablaye mu ngi def ay démarches am ba tey, am amam di yokk bu baax a baax a baax. Mu doon loo xamante ni sax moom ci jamono jooju mu ngi koy jaaxal, ndax nag gis na ni fan yee ci weesu ci ginnaaw pour mu jaay sax ñaari téléphone ci benn bis da doon xaw a jafe lool, te léegi nag nit ñi dañ koy rang ci bis bi ba mujj nag mu am ñu bari ñu koy jaayle. Affaire bi nag commencé nag di ko jaaxal ci benn côté, ndax wërsëgamam nag dafa commencé yokku bu baax a baax a baax. Waaye nag taxul mu bàyyi benn yoon, ndax nag lépp loo xamante ni xam na ni ci wàllu numérique la, mu ngi koy fexe di ko am di ko joxe ci ay njëg yoo xamante ni da koy amal njëriñ lool. Mu téye affaire yi nag bu baax a baax a baax, wuuteeg bi nga xamante ni ñu ngi ko doon xeeb ci ñàkk. Waaye nag ci fan yooyu dafa génnoon doon am ay quelques détails yu muy lijjanti, ci lay dox di jàpp yoonam di dem ba ci yàgg rek muy dox tasanteeg benn xale bu jigéen rek daal di mbëkkanteeg moom. Bi mbëkkanteeg moom rek xale bu jigéen bi tourné rek gëdd ko ni ko hee, mënoo xool sa kanam, yow yaa mën a xoole waaye. Ni mu defee nii di xool rek gis ni moo nekk xale bu jigéen bi nga xamante ni doon na waxanteeg moom par téléphone ba commencé woon di ko doxaan, waaye nag diggante bi dara matagul, affaire yi nag demul ci nga demul mbay laar. Ci noonu nag ci la ko xool rek daal di reetaan ni ko yow yaag may napp de. Xale bu jigéen bi nag ree ni ko xàmmeewu ma la woon, waaye yow it mën ngaa xool de, lan ngay xoole ba dal sama kaw. Ci lañ kaf nag daal di reetaan nag waxtaan. Ablaye nag profité ni ko nag boobu ba léegi diggante wuñ, waaye nag li ma la doon wax foo ci tollu? Xale bu jigéen bi ni ko man maa ngi topp samay xalaat ba tey, xamaguma dara ci fu mu toll. Mu ne ko ah non, da nga war a wax ak man nag, ndax boobu ba léegi may naa la temps te bari na, te nag boobu ba léegi amul lenn loo ma ci wax, te nag maa ngi toog di xalaat rek. Nii ma la gisee nii sax xam naa ni sama journée day yàqu, ndax nag bu ma demee dootuma xam ci lan lay toog ak ci lan lay nekk, xamatuma lan lay def, ndax nag xas naa la gis, sama journée moom yàqu na. Boo ma waxoon lu dal sama xel rek, sama àddina fii lay jaar neex ba faaw. Xale bu jigéen bi nag ni ko say àddina yàgg naa neex te xaw ma la, bàyyil sa dóor yi, mën nga bëgg a dóor waaye nag duma la wax dara. Yow daal jàppal ni balaa muy yàgg ginnaaw la jox sa tontu, te bu boobaa nag xëy na mën na laa neex mën na laa bañ a neex. Ablaye nag ni ko non, man moom lu neex rek laa war a jot, wax ma loo xamante ni daal bu ma ko déggee gën a neex sama xol lool. Mu ne ko daal ginnaaw la tontu te du yàgg, amul benn problème. Ni ko yow nag sa place ginnaaw fa ñëw sax, ndax am na ku ma la war a indil koo xam ne dafa war a jënd téléphone yu baree bari, waaye nag xoolal marque yu baax nga jaay ko ko, ndax nag kooku fidèle client la te yor na xaalis. Ablaye ni ko noo, amul benn problème, amul benn problème, yow daal indi ko rek, yow koo ma booleel ma jàpp ko. Ci noonu lañ tàggatooyee nag mu daal di wéyal yoonam. Ci jamono jooju nag Yande ak Sagar nag seeni bagage yi nga xamante ni jële woon nañ ko Dubaay indi ko, bagage yi jeex na tàkk ba nit ñi nag di leen topp di leen laajaat ay bagage, waaye nag amuñu benn bagage buñ joxe, ndax lépp loo xamante ni indi woon nañ ko jeex na tàkk. Affaire bi nag doon loo xamante ni jaaxal na leen sax, ndax liñ indi woon ci ay bagage bari gi mu bari woon yëpp, ñu yaakaaroon ni mën nañ ko téye ay weer te du jeex, waaye nag ci une semaine dong gars yi jël nañ bagage yëpp daal di koy yóbbu. Ñi am na ñoo xam ne sax dañ ko jëloon pour stocker ko ci seeni boutique, am ñoo xamante ni dañ koo jëndoon pour utiliser ko directement, waaye nag ñoom njarte gi jaaxal na leen lool, ndax nag bagage yi dafa bari woon. Ci lañ toog na waxtaan nag ni waa ñun nag bagage yi gaaw naa jeex de, te ñoo dem Dubaay delluwaat pour mën a Amaat yeneen bagage indi ko. Léegi nag ci la Yandé wax ni Sagar, ñun bañ jógee yàggul, xanaa nag war nañoo noppaliku quelque temps, ndax ba ñëwee ba léegi presque noppaleeku wuñ de. Sagar nag ni ko waaw, wax nga dëgg de, waaye nag nañ ko waajal, segam bañ jógee Dubai yàggul, nañ toog quelque temps rek fii ak un mois wala 2 mois ñu soog a delluwaat, ndax nag am na ay projet yu war a régler yu baree bari te lépp na xaajagul. Am na sax yu ma la waxul, waaye nag lépp a ngi ci kanam, gën a lijjanti lépp bam di cocc. Ci jamono jooju ñu toog di waxtaan, ci lañ jékki-jékki kilifa gi nga xamante ni moo leen fayaloon hôtel yi daa di woo Yandé ni ko nag Sagar moo ma jox sama numéro, te nag pare naa pour weekend bii di ñëw ñu ànd dem hôtel def fa benn 3 jours ñu weekendu fa sax. Sagar nag ni ko weekend bii di ñëw dafa am fu ñu war a dem, waaye nag loolu nañ ko programmer beneen yoon, programmer ko ci beneen weekend ngir ñu mën a am sunu intimité normale, dund dund gu neex. Kilifa gi nag ni ko waa loolu amul benn problème, yàkkamti woon naa ko nag ba ma sañoon mu doon weekend bii, waaye nag segam dafa am loo programme ba pare, loolu amul benn problème, mën naa ko programmer pour beneen weekend. Loolu ñoo far, man yàqamti wu ma daara, ndax nag jaral nga ma xaar fii ak ay at yu baree bari. Yandé nag ni ko non, loolu du problème, yow ci sunuy programme nga bokk, te nag fasante nañ ko lëre bu baax a baax a baax, dafa fekk ni programme bii dañoo jiitu rek. Kilifa gi nag daal di waxtaan ak moom, waajal nag seen daje bu baax a baax a baax. Xam ko rek kilifa yu bari dañoo mën bis, daal di ni ko nag ginnaaw la am lu ma la envoyé, ginnaaw la envoyé benn sec, ginnaaw ko jaarale ci Sagar, waaye nag sec boobu nuyoo la rek encore, waaye bis buñ tasee ba sama xol sedd ginnaaw la jox sec bu gën a duun boobu. Yandé ni ko noo, loolu du problème, kuy dóor moo mën kuy saaga, yow wanoon nga ma sa bopp ba pare. Mu ne ko yow yëpp moo ci dóor rek, waaye dangay saaga di dóor, yow nag laa doon wër te am naa la, waaye nag maa ngi waajal daje bi bu baax a baax, ndax nag bu ma sañoon mu doon léegi léegi, waaye nag liñ programme ba pare la rek, nañ waajal ci sunu kanam, man ak yow sunu diggante dara du ko teree neex. Kilifa gi nag daal di kontaan ree, xol bi sedd guy. Mu ne ko nag maa ngi lay jox dig daje. Mu ne ko noo, du problème. Sagar daal di tàccu nag ni ko aa yow kon dal nga ci, waaye nag am na lu ma wax de, am na seg bu ñu war a boole, te nag bis bu ma ko joxee rek ginnaaw la ko indil, wala sax yow nga ñëw fi, ndax yow moom seen kër daa xaw compliqué, yow ñëw fi su ko defee ba jox la seg bi, ñu xool nu ñuy def ba retiré ko. Ma ne kon amul benn problème, yow wóolu naa la, waaye nag seg bi bu duggee ci kër gi moom gën a indi beneen détail, ndax sama yaay daa bëgg xaalis te xamut fu muy taxaw. Ma ne ko ah yow daal kilif sa kër, ma ne ko yow daal sa kër seg bi dafa wóoru, imaam mu ngi fa, bu doon sa yaay sax amul problème, waaye imaam mu ngi fa te fa lay dugg mu ñuy xutba. Ma ne ko ah pourtant imaam amul benn problème, te moom du lijjanti lu yoonam nekkul, moom da wóolu na ma bu baax a baax a baax, xam na may kan. Ma ne ko imaam moo la wóolu yow? Ma ne ko ah imaam wóolu na ma de. Ma ne ko imaam xamul ni saay saay nga moo tax, waaye bis bu la jàppee nga di. Ci noonu nag ci lañ kaf reetaan nag, daal di waxtaan nag comme dam niñ koy defee, ndax ñoom ñaar moom léegi ñoo bokki mbuus, te nag yóbbaale na Sagar, Sagar yóbbaale na Yandé ci léppam ba téye ko maîtriser ko. Bi nga xamante ni nag loolu weesu na, ba ñu xëy nag samedi bi nga xamante ni ci lañu war a demee seen soirée bu mag a mag boobu, ci la Sagar woo Yandé ni ko soirée bi mbaa xam nga ni tey la? Mu ne ko waa xam naa ne tey la kay. Mu ne ko nag waajal bu baax a baax, sañseel ba normal, ñu dem xoolal lay sañse nag, xoolal lu mu gën a sexy gën a baax, Ndax nag tey dañoo war a wane sunu bopp te daa am ñoo war a taseel, te nag tey sunu bis la. Yande nag ni ko waaw, loolu man jaaxaluma, waaye nag man nan lay def ba dem ci soirée bi? Ndax nag man foog nga tàggool ma de, te yow sama yaay wóolu na la, ñëwal ba ci sama yaay nga ñëw tàggul ma. Moom boo ma tàggulee rek moom dina wax ak imam, dina comprendre. Sagar nag ni ko noo, loolu du problème, man dinaa wax ak mère bi, mère bi moom boo waxee ak moom rek dina wàcc. Yow daal waajal wàccaay bu jekk, su ko defee nag ñu dem ci sunu soirée boobu, ndax nag tey dañ ko war a toj. Bi nga xamante ni nag Sagar coupé na ak Yande, ci la ko xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la fekkoon muy jaay boppam daal di koy woo. Mu ne ko nag yow dafa mel ni fi ma woowee foofoo baax, ni ko nag tey dama laa soxla. Bu guddi jotee dafa am soirée bu ñu war a dem tey, te nag dama la war a dugal ci sama benn groupe, te nag sañseel ba normal lum sexe doyut. Boo ñëwee nag dinaa la wax fan la soirée bi di amee, nga teel a ñëw, su ko defee ma présenté le groupe bi, nga intégré ci bu baax a baax, su ko defee nag lépp lu ma la waxoon gi nga ko gis. Xale bu jigéen bi ni ko kon pare naa, am na lu ma doon wàcc sax, mais lépp lay bàyyi pour ñëw tey. Mu ne ko walla bàyyi lépp tey nga waajal soirée bi, ndax soirée bu mag a mag la. Xale bu jigéen bi ci noonu la coupé, ci lañu waaj ba heure bi jot ñu war a ànd dem ci soirée bi. Bi nga xamante ni nag heure bi daal di nay jot, ci lañu dajaloo ñoom ñëpp, muy Yande ak Sagar, programme nag ngir dem ci soirée boobu nga xamante ni mooy soirée bu mag a mag bi, doon nag soirée bu ndaara doy waar, ndax nag bari na ay xew-xew yu fa ndara xew yu garaaw a garaaw. Ci noonu ci lañ ànd ñàkk jubali ci soirée bi. Waaye nag bi nga xamante ni nag Yande ak Sagar àgg nañ, Sagar moom dafa daldi tiit ci saasi, ndax nag dafa gis ay xeetu kanam yoo xamante ni raglu gi daf ko jaaxal lool. Donte ne nag correct nañ lool, waaye nag dañoo am ay xeetu arañe yoo xamante ni moom Yande àttanu ko. Waaye nag ci lañ ànd, Sagar jiitu ma topp ci, fa Sagar aw ma daal di fay aw. Waaye nag képp ku ko gis mu ànd ak Sagar rek danga koy jox cër, daal di koy naw. Waaye nag li ko gën a jaaxal ci soirée bi mooy dafa gis ay pàcc-pàcc, ay table yoo xamante ni ay presque gang ñoo fay toog, ay gaay yu bizarre yu toog, waaye nag wax ji bariwul, ku ci nekk yaa ngi téye sa arñe taxaw. Loolu nag jaaxal ko lool. Bu demee ba ndara wax rek, Sagar da koy wokku fas kanamam ngir mu bañ a wax. Ci la jékki-jékki ni ko noobul wax, lu ma def rek defal loolu, waaye bul wax, fii wax du fi bari, da ngay noppi rek. Waaye nag li ci jaaxal Yande, dafa gis ay mineur, ay xale yu jigéen yu rafet lool, waaye nag di leen gis ci anam yoo xamante ni mu leer ko ni ñii ci bërëb bii dañ fiy jaay seen bopp, waaye nag dañoo ñëw ak seeni ariñe ak seen classe. Wax ji bariwul, ci mbir bariwul. Soirée bi nag di bomb di toj, waaye nag pas de bruit. Li ñuy gën di xuus nag, Yande gis am ñu teg seeni taabul ay drogue, ay lu nekk, ay affaire bizarre lool. Mu jaaxal ko nag, fitam commencé maas, waaye nag Sagar bàyyiwu ko benn yoon, di ko yokk fit pour mu mën a buux ak fitam te du raf benn yoon. Ci lañ dem ba toog ci benn taabul. Biñ toogee ci taabul boobu nag, ñu gis képp ku ñëw daldi nuyu Sagar daldi dem. Affaire yi nag jaaxal ko lool, waaye nag li ko tiital mooy dafa gis benn gang bu toog noonu, ñépp sol ay veste, yépp toog jàkkaarloog ñoom fixé leen, waaye nag moom fitam commencé maas, mu tiit lool. Waaye nag li leen jaaxal te doy waar lool, dafa jékki-jékki rekk gang bi ñépp daldi jug taxaw.
Bi nga xamante ni nag gang bi yëpp daal di nañuy jug taxaw, ñu jékki-jékki rek am bunt bu ubbeeku, ñëpp daal di fixé côté boobu. Mu am nag benn femme bu jóge foofu daal di waaxu ñëw, muy femme nag bu bari arña lool, ñànkal nag, waaxu, ñëpp ni ko jàkk bàyyi ko xel. Mu am ay gàddikoor yu mu àndal, mu doon nag femme bu ñàng lool. Waaye nag bi femme bi ñëwee, dafa ñëw rek fixé Yandé ni ko: "Hey, est-ce que xam nga condition yi la fi indi?" Rek Yandé daal di xulli bëti nag, tiit, ànd ak tiitaange bu rëy a rëy a rëy, ndax nag li ko femme bi wax xamu ko, xamul lan mooy condition yi, xamul sax lan moo ko fi indi dëgg-dëgg. Mu daal di tiit nag, ànd ak tiitaange bu rëy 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 rëy, ndax nag lii ma gis xamu ko, te nag tiit na lool.
Différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp xaat la. Différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp xaat la. Différence amul ci cagatong baram.
Lan moo ndara xew ci boobule soirée ak Yandé?
ñoo ngi naaw.
Lan moo ko fa ndara arrivé? Ku ko bëgg a xam, toppal épisode 6 bi, incha Allah. Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee dina am solo lool ci seen bi, dina ko gën a may doole.